Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, émission bi tey ay leeral lu ñu war a leeral la, waaye ay mbir yu war a feeñ la. Ku ne xam na ne am na vidéo bu fi génnoon, am ñenn ñu ko daggoon, fekk Sëñ Moussa Dramé doon ci wax naan coupe duñ ko bërile. Loolu nag yàgg na ci diggante bi, defaat na fi ay vidéo yoo xamante ni waxaat na ne du wax ci football bi. Yooyu yëpp danañ ci andi ay leeral. Mais mbokk yi, tey Sëñ Moussa nee na saraxu coupe lay joxe. Saraxu coupe bi moom lay joxe. Match bi nag dimanche la. Danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy turu Yàlla tamit waxtaan ci. Danañ waxtaan ci li nga xamante ni mooy biir buy metti ak scanner. Danañ waxtaan ci nopp. Tey li ñu war a waxtaanee bëri na, mais laata loolu dañuy bàyyi Sëñ Moussa Dramé mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Yàlla kese ñoo ngi lay.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziare.
Ñu ngi lay fay baax.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi arsala rasuluhu bilhuda wa diini alxaq li yusahiru ala diini kullihi fa jaxalahu shahidan wa mubashiran wa naziran wa daaxiyan ila llahi bi isni wa sirajan muniran. Allahuma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahuma salli salatan kamilatan wa sallim salaaman taaman ala sayyidina Muhammad. Alhamdulilah lazi, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah fatiri samawat wal ard. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom dong la Yàlla faale, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di xaatibi nabina wa mursalina. Moom rek la wax na ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom rek la Yàlla xool ba mu neex ko, mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Ku dut moom yow sa, maanaam ku dut moom Yàlla faalewul la. Yàlla yonent bi dong ko intéressé. Ñeneen ñëpp dafa leen orienté ci yonent bi pour ñoom ñu intéressé ci yonent bi pour mën koo xam. Moo tax boo xamee dëgg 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 Yàlla, Yàlla dong nga la war a ñor ak yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo xamee dëgg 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 baatin dëgg, alquran dëgg, ku la tëkku ak ku la bëgg yàqal, nga yëg ne Yàlla nee na laa xawla wala quwwata illa billahi azim. Boobaa doo faale dara. Léeg-léeg nit daal diw doo am fit, diw doo am fit. Déedéet, diw dafa xam ne benn pexe du sotti lu du ne ci loxo Yàlla la jaar ba mu sob ko. Diw dafa xam ne xamul kenn ko Yàlla di may victoire chaque jour que jëfee. Man damaa xam ne Yàlla képp ku mu may tey nga gañe, mu ngi lay xaar suba mu jox la défaite wala mu jox la match nul. Yooyu yëpp nag, bu fekkee xam nga Yàlla mu wét, doo faale bànneex ak naqar, doo faale ndam ak défaite. Mu ngi mel ni man fi ma toll wax ak yow nii, lijjantiwuma safar si Yàlla si intéressé wul ma. Aljana ji Yàlla ubbi lim ci digg yëpp intéressé wul ma. Lenn doo nga ma ñor, sama diggante ak moom. Li ma sant naa ci na joggi samay tànk. Bu àdduna bi doon rës di jogg sama kaw, ma bañ ko faale ndax Yàlla mi ma ñor. Ndax Yàlla bëgg-bëggam ci man, nama nama ci man, heure bu jógee di ñëw ci man, képp ku ma bëgg dimbale sax Yàlla toroxaale la. Kon nama nam Yàlla ci man pour mu attan ko lenn dong la, mooy bañ ko faale. Maanaam xam nga Yàlla dafa bëgg ku ko ñàkk faale, ku ko lijjantiwut ak ko bëgg ku ko lijjantiwut. Xam nga kenn bëgg ku la lijjanti, waaye Yàlla tamit bëgg ku ko lijjanti. Lim la wax ne ca la des, on s'en fout. Jërë ngeen jëf. Dama waxoon sax du ma wax ci lu jëm ci Coupe d'Afrique bi, du ma wax ci football, ndax ñi may seetaan ñëpp di mer ci vidéo bi sax. Vidéo boobu jàll, dañoo fàtte ne football dafa xaraam. Kon je m'en fous man ci ku mer ci vidéo bi ak ku ci kontaan, di jëntuma yooyu. Dafa xaraam laa wax. Football, njaalo, fen, lekk lu xaraam, musique ak football ñu yem, ñëpp xaraam. Képp ku ci nekk boo ci dee te tuuboo suma daal duma la. Kon buñ jël football def ko drapeau l'islam, yaakaar ne bu fi coupe bi ñëwul rek ñenn ñi la, wala fa force coupe bi daa war a ñëw. Nañu fàtte ne ñun ñëpp li ñu xëccoo ba mu tax ñu jël seen bakkan yi teg ko di sikki ñenn ñi, neexul Yàlla muy football. Dafa xaraam mutlaqan. Te man vidéo bii gars yi di circuler dafa yàgg.
Ah, lii lu yàgg la.
Vidéo bi yàgg na.
Te yàgg naa wax ne amul benn Sénégalais bu ma gën a bëgg suma réew. Ndax man ci ñu mu ci daan ñëpp xam nañ lu mu gàtt gàtt def naa armée. Kon man xam naa lan mooy défendre couleur pays, lan mooy défendre couleur drapeau. Ku deful armée da nga war tëj ca gémmiñ gi ci vidéo bi sax yow. Ndax déjà man maa la gën a xam défendre sa couleur pays lu muy def. Ndax bis boo jógee di ko def, Yàlla dafay jël drapeau bi ak bëgg nga bëgg ci réew, xapp ko ci sa kaw ba genn sa bu taxawee ci kanam nga fàdd ko. Ndax couleur pays bi yaa suturaale. Kon yéen il faut ngeen silence. Li ma xam xamu leen ko. Nit bu la rawee njàng, xam ci baatin loo xamut, dox foo doxut, jaar foo jaarut, wallahi boo ko nawloo waaye wala nga def ko morom ki la mel ne waaye sa ruuxu gi ba tëlee ne la mu xam ne kii du suma moom bàyyi. Vidéo bi yàgg na ci diggante bi.
Waaw.
Def na fi ay vidéo na Sénégal yëpp ne ñaan Yàlla ko bi ñëw te donte dafa xaram.
Waaw.
Xanaa xamoon ne ab jullit warta ñaan Yàlla ko bi ñëw. Te léegi ay sëriñ ñu jàng sharia.
Waaw.
Jàng sharia ba di ko jàngale, taxaw naan dañuy joxe sarax pour ku bi ñëw, naan dañuy ñaan pour ku bi ñëw. Est-ce que xam nga ne yow li ngay ñaan dafa xaram? Yàlla rëbb na la, rëbb li ngay ñaandu. Mu ngi mel ni nga taxaw ne da ngay ñaan si diggante ñaar ñëpp ñu njaaloo. Ñaan ku bi ñëw noonu la mel, donte man dama bëgg ku bi ñëw.
Waaw, bëgg nga.
Te donte maa ngi koy ñaan.
Waaw.
Waaye pour xam ne ngi ne la vérité, dëgg nañ ko wax donte dañu dee. Yow mi ñaan ku bi ñëw ak sëriñ bi nga gis nga sa sëriñ, sa benn sëriñ def grand boobu soog kaala taxaw naan ku bi dama bëgg mu ñëw. Ñun waaw, ku bi dafa war a ñëw parce que xam na sëriñ yi naan ku bi du ñëw. Ragalale Yàlla ci li ngay wax. Football dafa xaraam, waru tax ngay tong wàll sa moromu julit, waru tax ngay tontu sa moromu julit, dafa xaraam. Te kenn waru cee ñaan. Beneen bi ñuy wax ci football yàpp, sëriñ ci sëriñ boo dégg muy wax naan nañ joxe sarax, xaalis la bëgg. Sëriñ boo dégg
Waaw.
mu naan nañ joxe sarax, xaalis lay wut.
Xaalis lay wut.
Football bu doon na tour deret mooy tax mu ñëw, Cameroun moo ko jël.
La ilaha illallah.
Li leen bal jaral ñun sa bal jaral ñu ko.
Lay ndeysaan.
Ndax man wóor na ma ne ñun suñ gaay football ay jullit lañu.
Waaw.
Ndax ñun ñëpp ay tur jullit la ñu yor. Cameroun gi organisé coupe bi, déggoo ci ñoom kenn ñaari en général ku yor tur jullit.
Allahu akbar.
Kon bu seen sacrifice rek tax coupe bi ñëw, ñoom ñoo ko jël te ñoom toog nañ démb. Kan moo leen éliminé? Ay jullit yoo xam ne ni bu ñu dugalee dañuy sujjóot to si Borom bi subhanahu wa taala. Kon bu ñu critiquer ci football, nañu xalaat ne dafa xaraam. Ba tax man tey même su ma fenoon ci football sax, damay toog fii ne leen maa tey ku naqari matal sa bakkan, parce que li tax man ak yow ñuy wax ñu discuter, loolu Yàlla da ko xaraamal.
Allahu akbar.
Muy football.
La ilaha illallah.
Te yéen ñëpp maa leen gën a bëgg bi ñëw. Benn Sénégalais bu ma gën a bëgg bi ñëw amul. Ndax lu tax mooy tous les sëriñ yi si internet bi yëpp lenn leen intéressé mooy gis ministre Matar Ba.
Waaw.
Te mboolem sëriñ si Sénégal di ñaan.
Waaw.
Man dong maa ko ci gis la 5 janvier.
Matar Ba.
Matar, ministre sport.
Gis ngeen.
Bi may xam Matar Ba, te lii nii mooy waral ma discuter ci, mooy li gars yi di tasaare vidéo bi ma koy xam ko génn gu ma ci internet di ñaan Yàlla. Le 5 janvier bii passé, le 8 janvier la amoon programme Gamou. Yooyu ñëpp xam ngeen ne Matar Ba laa ko tuddee woon ak Marème Faye Sall. Matar Ba recevoir ma bureau de këram la ma recevoir. Defal ma teranga. Xam nga la ma waxoon? Sama diggante dëkk bi ren dara doxu ci. Sëriñ ci nga gis internet bi yëpp nax nañ Matar Ba, dóor ko ci football ci daw rek ba sonn. Xam lu ma wax rek. Ren du ma jox benn sëriñ ñaar dërëm muy ñaan ci équipe bi. Barke Alquranul Karim. Am na tey mooy li may wax nii de. Te Matar Ba du ma ko fenal. Mënuma ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Képp koo xam ne Sénégalais nga bëgg ko bi ñëw ngay sëriñ. Mais bu mën a ñaan ñaan ko bi ñëw. Ba amee sarax boo génne dama génne ji ko saraxe ko bi ñëw. Am na lu ci ngay wax di xaar nit ñoo jox la xaalis. Moo la xamal ne mbir mi tappale la. Du Yàlla kese. Beneen bi mooy man sama ngor mayul ma ministre Matar Ba recevoir ma ñu toog waxtaan le 5 janvier. Mu defal ma teraanga ci sama journée si Ahmed Tidiane bi ma doon amal. Bokk na ci li gën a daw sama yaram te la ma waxoon loo xam ne moom bu dutoon ab sang du ma ko wax. Te du ma recevoir. Mooy dana mosuma laa seetaan nga wax ci Macky Sall lu baax. Lu dul benn yoon. Billaahi wal kitaab ba Matar Ba. Munu mooy bi nga waxee ne loo bañ bañ lëg ak loo bañ bañ Macky Sall nangul ko ne mu ngi liggéey. Ndax Sénégal Ndakaaru rond point boo jaar travaux la. Te loolu moo ko liggéey. Loolu dana dégg wax ci lu baax.
Waaw.
Te pourtant bu ko neexoon xam ne man ba ma yëkkati xalaat naa Macky Sall ak waa APR. Comme ma ñaanuma Yàlla Matar Ba defal may teraanga di suma wëlëre di ko baax te sequñu ñaan Yàlla maag moom. Bokk Ñaan boolewuñu de, suma xarit la, suma wëllër la. Léegi kooku dañ ko dénk fédération Sénégal de football bi. Benn Sénégalais di ma gën a bëgg ko bi ñëw man. Sëriñ si wax yàpp yàkkamti maa yóbbu VAR yooyu. Yéen xam-xamu leen ne VAR yéen a ko faale. Bis bu mu fenoon man dem VAR, dama taxaw ne leen man la neex, comme naqari nga dee. Parce que man VAR yëngalu ma ko. Fii Yàlla waroon na xëy rey fenkat yi, bàyyi fookat dëgg yi. Man a yéen ñëpp ñuy ànd dee. Kon tenewu leen fi kat. Sëriñ bu ñuy VAR ngay am problème, yow la, yow da ngaa nekkul intellectuel. Beneen bi.
Waaw.
Football dafa haram.
La ilaha illallah.
Ajjuma ji Sénégal njëkk a football, ñaata doomu aadama ñoo faat waxtu juma jooju ci lu dul ngànt ndax football bi? Yow Yàlla rëbb la ndax football, man nga bëgg ma yóbbu VAR wala nga bëgg maa tëkk wala nga bëgg a wax ju ñaaw ndax man ci football, te yow Yàlla duma la bu yàgg ndax li nga faat juma ci lu dul ngànt ndax bal. Yow coupe bi bu ñëwul sax yow yaa ñu ko xeeñ ndax yaa merloo Yàlla ci suñu kaw. Dégg nga ko? Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala ci ñaan goo xam ne Yàlla daf ko xaraamal, mooy coupe bi ñëw. Waaw, Yàlla rëbb na sax nit kuy ñaan Yàlla ci football pour coupe bi ñëw, donte ñëpp ay jeunes lañ. Man mi wax yow nii, ba ma bàyyee football yàggul.
Ah bon?
Ah oui.
Ban poste nga daan jouer?
Man défense laa daan football. Six. Six laa daan football. Xam nga défense dañ ko jox ku mën a xeex, ku mën a koo xam du bàyyi. Te man du ma bàyyi, ñu joxoon ma six bi. Du ma mos a bàyyi. Mënu football nag, mënu ma woon quoi, mais dama amoon jom. Dama ko doon ñafe ba am place. Léeg-léeg bu ñu football ci daara ji, kër si kër gu mag Jurbel, léeg-léeg du ma xam dara, gars yi génnee ma leen génnu ma. Xoolal, gars yi dañoo bàyyi ci biir noonu rek, may tourné ci terrain bi. Que su ma wëree ba sonn ma dem toog, parce que xamoon dara bu njëkk boobu mi jigi laa doog am jom bu di dara te donte dafa ram. Pour nit ñi nañu am conscience, di xam li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ. Bu ñu am bëgg-bëgg ak intérêt personnel ba tax ñu jalgati sharia Yàlla ji wala lu neex ay nit. Milliard jarul nit di foye l'islam bi.
Dëgg la.
Ñi may seetaan, Sénégal yi may seetaan yëpp, kenn mënu maa jox lu ma amul tey jii ne ma ñaan ko bi ñëw. Ki ma war a jox 1 million ne ma sarax ko bi ñëw, maa ko ëpp xaalis, man maa war a def sarax man. Su ma bëggoon xaalis personnel, damay toog fi ne leen na ko bi ñëw jox la ma sarax nangam, ndax ñi si internet bi di ñaan ñëpp ma lañ gën a xam. Te àdduna bi ñëpp ñëpp ma xam. Kon ittaqillaha haysuma kunt, nañu ragal Yàlla donte dañu nekk ci suñu ron lal yi guddi, waxuma la néeg, ci ron lal, nañu ragal Yàlla ci lu ñuy wax. Moustapha Dramé Yàlla kese nag, bu kenn yaakaar ne xam na kenn koo xam ne dinaa la jëndalee mbir teraanga di jaay sharia, amut. Sama ngor ci lislaam du ma ko jaay kenn. Benn ñetteel bi si topp mooy ma jox leen saraxu kub bi. Waaw, xam nga sëriñ yi nga digg internet bi yëpp dañuy joxe saraxu ginaar ak xar ak bëy ak nag ak gëlëm yëpp, lépp ay tappale ki dóor la.
Luy saraxu kub bi kon?
Saraxu kub bi mooy bisu final bi lañ koy def. Bisu final bi 19 heures la match ba commencé. Bu ñu nee ba waxtu julli jot, boo leen Sénégal yi seetaan match bi. Nañu bàyyi, nañu pousse télé bi dem julli. Buñ julli ba noppi nañu joxe ñaan. Ñaan gi lenn képp la, alam nasara juróom-ñaari yoon la. Ne Yàlla, pousse nañ télé bi ak football bi ngir lan? Ngir julli timis wala ngir julli gexe. Sakku nu ko ndimbal, ñaan la nag su borom subhaanahu wa taala, coupe bii ñu xëccoo ko daaw ñàkk ko, te yow xam nga ne Yàlla kenn gënu ko mérité. Beneen bi ki ñu koy xëccoot am na ko juróom benn xaw ma juróom ñaari yoon. Ñu ngi lay ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bii tey jox ñu ko. Ngeen jàng juróom-ñaari ayat, juróom-ñaari alam nasara gannaaw julli gi, julli mbooloo gi. Bu fekkee dem ca jàkka ja mënul nekk, xam nga te loolu mooy farata. Na Yàlla moo ne war ko xamaa rakki na da leen julli ji di ànd ak way rokko ya. Comme lu mënu nekk nag, fu ngeen nekk ci match bu julli jotee, pause leen ko, ngeen taxaw julli mbooloo ñëpp. Su ngeen paree ngeen jàng juróom-ñaari alam nasara na Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla ko bi ñëw. Sénégal yi, lii mooy saraxu Coupe d'Afrique pour ñëw Sénégal incha Allah taala. Te rafet naa njort.
Alhamdulilah.
Te bëgg ma wax ci football bi lu bëri. Waa xam na lu ma ci xam de.
Am na loo xam ci football bi.
Coupe bi dimanche bii.
Waaw.
Sama baa xam na lu ma ci wax loo xam ne luñ mukk. Kon nag dimbali leen ma ngeen def sarax bi, julli leen timis, su ngeen paree ngeen joxe ñaan Yàlla coupe bi ñëw.
Acca, loolu lu leer la, loolu am solo la. Mu nekk mbir moo xamante ni yaakaar naa bu ñu ko jëfee rek lépp mën naa dox. Sëñ bi, dafa am tur Yàlla boo xamante ni da nga ne ma bëri na sëriñ su ma gis ñu koy joxe ci internet bi te ñu ngi lor ay doomu aadama. Nga ne ma tur yi ku amul 40 ans amoo droit liggéey ko. Tur Yàlla boobu ban xeetu tur Yàlla?
Dégg daaj tey la lay wax ne la man 3 at a ngi nii mosumay sigar ismina al azam. 3 at sama bàyyi ma aaye sigar ismina al azam. Moo am kilifa baax. Ndax li ma yor ci tur Yàlla yëpp, samay maroon toog di ko rëkk, yaakaar ne mooy tax ñu avancé. Man mii toog yow liggéeyu ma ko, liggéeyu ismina al azam bi te peeg ko toog ba noppi raw leen nag ci zaahir rek ci baatin. Loolu am kilifa rek moo ko mën. Na amu soxan la yesu ni mu mënee ubbi nit. Sama baay tax na ma bokk ci garati te amoo 40 ans. Ma ne ko ndax la mënu ma ndaw xale bu fekk làqu 40 ans, Yàlla may la wërsëg pour nga sell du yomb. Fen dalay yomb, jigéen dalay yomb, lekk lu xaram dalay yomb, xool lu xaram dalay yomb, dem faram dalay yomb. Ndax boo yore oto bu baax, bu la neexee dem fu la neex te kenn du la gis, bu la neexee wete jigéen ju la neex te kenn du la gis. Ndax wërsëg rek la Yàlla dénk, moo tax nga mën ko. Sama baay ne bàyyil ci nga ismi lansam. Ma ne ko ndax lan? Mun ma juróom yëpp boo koy def di si am soxla leesu, bis dana ñëw Yàlla génn na ci xol doomu aadama yi ba nga set wecc, ndax kàccor gi nga mbubboo te mëntu xaawi sutura. Te yaa ngi dund sa fan jeexagut, mu génne si xol doomu aadama, ñu génn ci yow, Yàlla bàyyi la ngay dund. Wala wa ilaa bu xamee nag ne sa sutura mën naa xawee ko benn, mën na lay rey, sa dund yem fa mu jeex tàkk. Mënuma dee ko bàyyi di sigar am soxla leesu. Fekk amoo 40 ans bëgg liggéey. Boo amee 40 ans day fekk nga am ay soxna, njaboot gi wër la, nga xam lekk alalu jàmbur ci may la ko lu muy jëriñ ak effet bi muy def ci sa doom, da nga koy moytu. Nga xam njaalo lu muy jur, nga xam fen lu muy jëriñ. Boo xasee am 40 ans, toujours da ngay bëgg créer foyer, da ngay bëgg kër, bëgg teraanga, bëgg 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 bëgg. Yooyu yëpp nag boobaa di nga mën a am, di nga mën a boole cigarette ismi ensemble. Te amoo soxla leesu. Boo amee 40 ans di ko liggéey, da nga war dem ci bopp xale, liir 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 liir. Sama baay mu ne, sama baay Fallou maam Dramé nee na ma, sama baay Fallou Dramé nee na ma, mbooleem ismul azam boo nit di liggéey, bala nga koy liggéey bu mu mën a dox, mu ne war nga fekk xale bu xale. Xale bu amagul 6 weer ci kaw suuf, nga tiim boppam ba jàng fa benn fatiha, juróom-ñaari salatul fatihi, jàng fa xunut, jàng fa ayatul kursi yu, def ko sarax xadiya xale bi, ñaan yaa subhanahu wa taala. Sarax bi njëkk nga koy def ci ismail azam bi, du tu deret de, ba ci latif du tu deret de, ba ci lu mu mën a dox bi ci njëkk. Sama baay nee na ma si siyaaral xale bu amagul 6 weer, jàng ñaan gii ngay jàng, sarax ko xale bi, doog a jigar sigar latif. Yaa latifu, yaa latifu, nee ma doog a sigar yaa latifu, même bu dee laa ilaha illallahu sax, laa ilaha illallahu sax, nee na ma dafa lii doog ko sigar. Bari na koo gis mu xëy ñëpp jëppi ko, leneen dong moo ko waral, mooy dafay sikar ismaila lasam boole koog lu xaraam, boole koog sobe. Day xëy Yàlla rocc ko ci xoli doomu aadama yëpp, mu naa noonu lu mu def gaa yi fekkee fa dara. Ka nga tooñ di doomu aadama, Yàlla nga tooñ, moo tax Yàlla rëkki la te doo ko yëg. Nit ñi dañoo yaakaar ne rëkki nit ci tarixa bi képp lay am, déedéet, xatta ba ci diine ji. Kon lu ñu mën a nekk mooy nañu set, nañu sell. Ismaila lasam nag, dama wax gaa yi na leen ismaila lasam bu baax dëgg duñ ko bind ci kayit.
Ah bon?
Man tey jii xam naa juróom bi juróom juróom juróom-ñetti ismaila lasam yoo xam ne ba tey jii bu ma amee 40 ans, bala may sikar amu soxla yeesu, ñoom laa njëkk sikar, te tur yooyu noonu kenn du ko bind ci kayit.
Allahu akbar.
Dañ la koy waxal rek nga mokk ko naturellement. Tax boo ko xasee xam sax te sigaroo ko noppi, Yàlla dalay làng, dalay muur malaanu sutura ba noppi nag laxas la martaba. Parcours boo nekk ànd ak say morom, yow rek fay fës. Xam gi ko xam te tekk rek te liggéeyoo ko. Moo tax Yàlla kenn du ko caaxaanee. Moo tax léeg-léeg nga dégg ne ma da jàng salaatu ala nabi, ma ne ko ban nga dégg mu ne allahumma salli ala wasilim, ma ne ko yaa ñaan. Xanaa xamoo ne jullit bu baax, jullit bu bëgg tiyaaba, jullit bu bëgg ngërmande yéen tiyaaba salaam salaam, du maanaam du jàng allahumma salli ala Muhammad wasilim kese, parce que dafa gàtt.
Salaatu ala nabi. Laaj ko ñu nekk Europe. Ngay liggéey par heure. Liggéey 24 heures boo xam yaa ngi liggéey. Loolu salaire bi li nga ci am bokkut ak nga liggéey 3 heures de temps ci journée bi. Salaatu ala nabi nga jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fati lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq nasir haqq bil haqq wal hadi ila ba mu daanu. Ni mu guddee noonu, wala nga jàng wala nga jàng Jawharatul Kamal ni mu guddee noonu, mu ngi mel ni yaa ngi jàng salaatu nabi 24 heures. Tiyaaba janga ci am. Nu ko Yàlla di fulandi te nee na ku julli si benn yoon ma julli si yow junne yoon. Imagine ngay jàng salaatu nabi gu gudd googu. Saa fàtte nekk fii nga jàng am sa waslim da nga tayal. Mais da nga tayal. Te kenn waru julli ci sallam di yàkkamti wala di julli ci bu gàtt. Bokk. Jël leen Jawharatul Kamal wala salaatul fatihi wala beneen salaatu gu gën a gudd am sa waslim. Martaba yi bokkuñ, wilaaya yi bokkuñ, maqaam yi bokkuñ. Boo jàng am sa wasalim, man ma jàng salaatul fatihi képp di wala ma jàng Jawharatul Kamal képp, man ak yow bu boo demee ci mbooloo toog, ñëpp jàpp ne yaa nga fa tëngee kilifa. Man mi jàng salaatul fatihi ba mu jeex wala may jàng Jawharatul Kamal kamatra ni mu ñëwee ci kii bi, bu mu ne tëll ci mbooloo mi, yow da ngay fay. Man la ñuy coow, man la ñuy wax, su ma waxee moo dugg si xol doomu aadama yi. Parce que bokkuñu lu ñu lebal yent bi, kon duñ xam lu ñu Yàlla di fay.
Du bokk. Mbokk yi, kon waxtaan wi yaakaar naa tey leer na, xam-xam feeñ na, njariñ feeñ na. Kii toog boo waxee rek ngeen xam ne fa mu bokk yaakaar naa bawuñ ko. Muy kilifa di borom xam-xam di sëñ Moussa Dramé Yàlla kese. Sëñ bi, tey dafa am loo xamante ni day dal nit ñi, biir bu metti. Nga dem hôpital ñu xool du ñu gis benn feebar, def scanner du ñu gis dara ba ci bopp sax. Mais ñu dégg ne am nga xeet mbir yu doy waar yoo xamante ni yaa ngi saafara xeeti maladie yoo xamante ni médecin traditionnel, médecin moderne yi du ko gis. Mais nga ciy faj loo xamante ni dañ ne ma tey boo demee ci sëriñ bi duggal ak moom foofu ci waxtaan yi, parce que bu may seq ak yow waxtaan dafa am ay nit ñoo xamante ni dañ naan ma laaj ko ci lii parce que def na ci résultat boo xamante ni ba tey dégg gu ma mu communiqué ci. Sëñ bi, xeeti maladie yi nga xamante ni médecin du ko gis.
Xam nga man damay bañ di def communiqué ci wàllu sëriñ. Ay damay listixaar, damay joxe cangat, damay nangam, damay nangam, damay nangam, damay nangam. Loolu sëriñ, loolu par loolu kii la, cadet la, niveau cadet la. Sëriñ boo dégg muy wax loolu rek day football cadet, cadet la football cadet.
Ku football junior muy mel.
Ku football junior ba am contrat professionnel, da ngay dama lay jox ñaari footballeur yi.
Waaw.
Mohamed Salah.
Waaw.
Footballkat bu mag la. Pour ñi may yaroon xam ne man du maa waxuma ko pour jël sama bopp de, lépp ci àdduna dama koo xam.
La ilaha illallah.
Lépp laa gëstu.
Wax nga dëgg.
Wallaay Yàlla xam na ko. Mohamed Salah seen équipe bi xamuñu ñuy footballee.
Waaw.
Depuis Coupe d'Afrique commencé. Boo seetaanee Égypte ñuy footballee, da nga ne du génn puram bi.
Waaw.
Parce que inspiration bi ñu am ci football mooy nañu football 120 minutes bañuñu ko. Ndànk leneen moo leen concerné. Mooy bu ñu jël bit.
Waaw.
Ñoom premier mi-temps soxlawuñ dugal, nañu gérer.
Waaw.
Deuxième mi-temps 30 minutes njëkk yi nañu la gérer. La des nag nga gis ñu commencé di yéeg ndànk-ndànk.
Waaw.
Pour yóbbu la pour bañ 15 minutes yu mujj yi nga bañ ciy dugal.
Waaw.
Moo tax dañuy sóob mel ni luy yéeg sax te gëmuñu ko.
Waaw.
Mohamed Salah képp dañuy bàyyi ci kaw.
Waaw.
Bu amee baax na, bu amul baaxut. Ñëpp wàcc ci suuf. Fekk teguñu fa sax mu dugal. Dañ ko fa teg noonu rek pour mu ne fa rek.
Day similé.
Mënuñ ñàkk, day jumelé. Bu demee nag ba mu des 10 minutes nga gis nag ñu accéléré.
Waaw.
Jéem a yéeg pour créer but.
Waaw.
Wala créer penalty. Bu ñu dugalee mu jeex. Bu ñu ko defee 5 minutes sax nga gis ne dugaluñu, amuñ penalty. 5 minutes sax da nga gis ne dañuy reculer waat pour gën défendre seen camp yi. Bañ a encaissé. Bu demee nag ba ki jot ba match bi jeex, 90 minutes jeex na, arbitre soufflé na, nga war def prolongation. Bu ñu desee dañu nga gis nag lañ indi football.
Waaw.
Indi commencé nag di jéem a yéeg ak yow di ba football bu baax, football bal. Jëbal bi yéeg ak yow. Parce que xam nañu ne yow instant yi am nga problème, da ngay bëgg football si pour dugal parce que ñemoo yegg ñoom gérer yi. Ñoom it nag xam nañ ne loolu mu ngi ci sa conscience, nekk ci conscience coach bi. Nga gis nag foofu nag la ñuy commencé di yéeg ndànk-ndànk di la wan footballu naar. Tak tak football. Boo xoolee démb li football ak Cameroun, li football 90 minutes yi bokkut ak li football ci prolongation bi. Ba noppi yóbbu ko série gagné ko. Naar yi dàquñu gars yi penalty mais dañu ne gëmloo ne leen ñun dañoo gëmloo africain yi ne leen ñun ku ñu yeggee série gagné la.
Waaw.
Góol bi gëmloo gars yi ne leen man damay jàpp.
Waaw.
Loolu nag nekk ci xelu joueurs yi. Buñ jël penalty raté, yow góolu Ajax bi moo gën a baax 10 000 yoon góolu Égypte bi. Góolu Égypte bi mën du góolu Xoolal góolu Cameroun bi, góolu Ajax, parce que bokk ci meilleur gardien de Europe. Mënul génne benn penalty yi parce que moom gëmul ne war naa jàpp penalty naar yi. Góol bee moom war a gëm ne moom dafa war a jàpp penalty yi ñii. Seen gëm-gëm googu nag, seen xaatir googu la Yàlla di fekk accepté affaire bi. Nga ñëw ci Sadio Mané, moom du footballee noonu. Li mu gëm mooy day ñafe. Jeune la. Ñoom dañuy wàcc ñoom Sénégal jël bal bi inde inde yéeg fexe dugal. Gëmuñu sax yegg série pour gagner. Li ñu gëm mooy 90 minutes dañ laa war a gagner. Loolu xam-xam football la. Stratégie la. Très important. Ñu ñëw ci wàllu affaire bi.
Waaw, mooy biir bu métti.
Bopp bu métti.
Ak biir bu métti.
Ak biir bu métti. Noonu la mel. Gis nga dégg. Képp koo xam ne sa bopp day métti wala sa biir di métti, boo defee analyse doo gis dara. Alquran képp mooy solution bi. Am na lu ñuy wax xobi gëng gëng.
Xobi gëng, waaw.
Xobi gëng bëritu sa Saalum. Ña xam fu mu nekk ci Saalum dañu di konti. Xobi gëng, mag ñi moom lañ daan fajee képp ku sa bopp di métti wala sa biir di métti, nga def faj hôpital ba sonn mu të. Xobi gëng moo koy faj. Xobi gëng la ñuy jël, bind ci kaw xobi gëng bi li ilaafi Qurayshin benn côté bi. Beneen côté bi ñu bind ci benn tur Yàlla, maanaam mën nga ne Allahu Muhammad Jibril. Mën nañ ko ci bind.
Waaw.
Suñ paree jël ko def ko ci benn butéel. Jàng jat. Mag ñi dañoo bëggoon jat. Benn loo xam da ngay jàng Fatiha wala nga ne bisimilah nangam, bisimilah nangam, bisimilah nangam, bisimilah lay laa yadurru ma'a ismihi shay'un nangam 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 ba noppi. Def ko ci butéel. Jox ko nit mu naan ko, mu ciy naan. Xam nga léegi saafara yi ba sëriñ si bind, boo gisee ku ko naan feebar, mooy big fëtër la sëriñ si bindee. Moo tax sëriñ si nañ bàyyi di bindee big fëtër. Saafara si jox nit ñi, nit ñi di ko naan feebar lay jur. Bàyyi leen di naan saafara ci sëriñ. Sëriñ bu bëgg jox ni saafara su mu naan bindee ko daa. Daa amul benn effet bu muy def ci nit. Te su ko bind Alxuraan day barke. Moo tax lii boo ko bind ci xobi gëng, xobi gëng daa nga koy bindee. Ba pare jox ko nit ki mu naan ko. Boole ko jotam gi. Wallaahi azim, bu ko naanee, bu demaatee def analyse gis li ci biir bi. Parce que lu ci bëri léeg-léeg day rax seytaane. Comme dara seytaane rek, seytaane dafa am lu ko mën a dàq. Xobi gëng moom it leneen la, garabu gëng leneen la, moom beneen siru la. Moo tax ma ne cangatu fay coow lu mu mën a dox, benn garab rek moo ko mën ci mbooloom garab yi ci sax ci àdduna bi. Te garab yi sax ci àdduna bi boo leen xaddadee seen lim huwa la. Garab googu rek moo ko mën a faj, moom rek nga mën a jël naan ko li ci yow doon nëbb analyse bi ba du génn tàqali ko yow. Lépp lépp mënuñu ko wax comme nag bëgguma communiquer ni sëriñ si communiquer fa laa di yem.
Mais nopp tamit da nga ci dugg andi ciy leeral.
Xam nga nopp, dama lay wax benn affaire bu ndaw a ndaw a ndaw ndaw ndaw. Siq ganaar gi ne ci biir kër.
Waaw.
Day nelaw comme nit di nelawee. Kan moo waxal ganaar ne ko 5h30 la ñuy salaatu, ba bu jotee mu noddu salaatu?
Yàlla.
Képp ko dëgg Saalum, dëkk Saalum, xam nga ne ganaar heure boo ko déggee mu sab fajar, noddu gu njëkk moo jot. Bu salaatu jotee mu noddaat. Te amul montur néeg, amul clip, amul dara. Moom siq ganaar.
La ilaha illa oh.
Ci zaahir rek la la wax, zaahir bi. Boo tey jii boo nekkoon sa goro ci biir kër, bëggul la, nga am sa junne bëgg ko jox benn sëriñ, jël ko dem jëndee ko ganaar ordinaire, seq ganaar ordinaire, toog ko ba mu neex, boole ko salaat, jox ko ne ko reer ba suur, mu reer ba suur, nga ne ko yaa baal ma àq, cooli fa la yem, baal na la. Loolu zaahir bi la. Noonu nag la amee ci baatin ba nga xam ne boo jëlee tey jii benn xaatim wala daalina, nga xam ne boo ko tey boo ko ubbi woon miim yi, da ngay bind baatu xemaar ci bit wala daalina ci bit daat gi. Da ngay xadd, da ngay jël baatu xemaar bind ko ci biit. Nga jël turu nit ki ci biit mi mu xemaar gi, nga dugal fa turu nit ki nga xam ne moo nga bëgg noonu ak turu baayam, turu yaayam.
Waaw.
Nga jël ko ëwee ko deru mbaam sëf, def ko soroon si jaada sigar baatu wala daalina 70 fois, mu jàpp baatu kun. Nga ne diw ak diw laa bëgg ñu seen xol yi toppee nekk benn, wala diw laa bëgg neex na xat mu topp nit ni xat di toppee borom. Ni mbaam lay mel, moom mi la bañ, ni mbaam lay mel. Xam mbaam du xalaat.
Mu neex ko mu naqadi ko, dana la déggal, dana jubóog yow, dana topp tudd ci man dara. Moo tax képp ko samp kër war ngaa toog ci lu wóor ba seen jabar, say jabar ak say doom bëgganti te jubu la.
Si Moustapha, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di wax daal na ne incha Allahu taala maa ngi ñaan Yàlla suma xarit, suma wëllëree, ministre fa Matar Ba. Yàlla na Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala may ko ndam.
Amiin waay, amiin waay.
Sénégal yëpp war a am ndam nag. Muy coupe bi. Waaye man Matar Ba ma ci gën a intéressé. Ndax dafa am yéene lool te sonn lool ci coupe bi pour mu ñëw. Noonu na ma nag sama diggante coupe bi ren dara doxu ci Matar Ba. Wallaay li si lay la waxoon na ma ko de, ñu toog këram ñu tax mu ne ma sama diggante coupe bi dara doxu ci. Maa ngi ñaan Yàlla sa diggante coupe bi Yàlla bu ci dara dox, Yàlla nga gañ a coupe bi. Yëkkati pot ba ca kaw, ñëpp xam ne Matar Ba ministre, Matar Ba, Matar ministre sport mooy ministre bi njëkk a yëkkati coupe d'Afrique indi ko Sénégal. Loolu maa ngi ñaan Yàlla. Sa tur Maxtaar la, Maxtaar nag mooy ku ñu tànn ki. Kon nag Yàlla subhaanahu wa taala tànnal la, jagleel la coupe d'Afrique bi nga indi ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Man nag li ma ci war man en tant que Moustapha Dramé ak teraanga ji ma séq ak moom, defal ma ko, defal ko suma waajur wu góor ci suñu programme suñu Cheikh Tidiane bi. Moom dina xam ne ñun ay góor lañ. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala Coupe d'Afrique bi Yàlla na ko Yàlla indi. Bu nit ñi fàtte nag waxtu julli juróom bi nga xam ne mooy tombeek match bi. Ñu ànd julli julli mbooloo, joxe juróom-ñaari alam nasara. Yàlla subhaanahu wa taala coupe bi ñëw fii Sénégal. Lii daal mooy loo xam ne lu ci am solo. Waaw, ndax su ma juumul match bi 19h45, 19h lay commencé. Kon waaw, jamonoy timis lay commencé. Waaw.
Waaw sëñ bi, tamit match bi timis lay tombeel, mais sëriñ si tamit jote gi ñuy jote tamit loolu lu doy waar la. Fan yi coow li bëri na, dama yaakaar ne dañ cee wis poobar ñàkk jubóo bi am ci biir sëriñ si.
Waaw, man daal li ma ci mën a xam mooy.
Yow amul ñoo ci jubóol.
Man de ku ñu déggoon na sama diggante ak sëñ bi Diop.
Waaw.
Xaas ku ne déggoon na sama diggante ak sëñ bi Ñas. Ba fi ma toll di wax yaa naa ñoom ñaar sax nekk nañ ci mbir yoon di dem ci yoon di ñëw.
Bàyyi li ngay wax.
Waaw, ñoom ñaar nag jamono ji ñoo am problème.
Waaye waxuñ.
Waaw, déedéet, ndax yaa naa xam nañ ci commencé nañ dem ci mbiru yoon. Am nañ problème daal ñoom ñaar ba kenn ku ne gis na sëñ bi Ñas live bi mu def. Ñoom ñaar am nañ problème, waaye man nag amatuma kenn problème.
Waaw.
Ndax wax dëgg Yàlla am sëñ bi Ñas woo na ma téléphone te def na ko ci istatem ne ma li ma seq sama diggante yow ñaan Yàlla bëgg naa mu jeex. Ma ne ko jeex na. Sëñ bi xaas tamit woo na ma téléphone ndax biñ ko waaj a ñëwee moom ak Oustaz Pape Hann wax leen lim leen wax. Bi loolu am dama ñëw taxaw wax ak ñoom. Dama ñëw taxaw wax ak ñoom. Ne leen yéen ñi tuumaal sëñ bi Diop xaas ak sëñ Oustaz Pape Hann, bàyyi leen li ngeen di def te déclaré na leen guerre. Waxtu boobu tamit moom xaas xam na ne nit ko xolam ëmb ki ñaan di def loolu. Ndax nit ñi xaaruñu woon foofu. Bi mu ko suivre moom en tant que ki mu doon nit nite, xam na ne li kii kat lebal na ma bor boo xam ne fooguma ko woon, mooy waxal na ma lu baax te seedeel na ma tamit loo xam ne wax dëgg Yàlla ku jullit noonu war a seedee. Mu oo ma téléphone félicité ma ci loolu mu jeex. Mosuma gisee xaas ci suñu àdduna. Bi ma Yàlla bindee tey mosuma gisee xaas. Diggante xaas ak Mara Niass tamit ma dina wax ne leen nañu rafetal. Tappe xol yi. Nekk benn. Ndax àdduna bi dara jarul mu fi ñaaw. Lu ñaaw jaru ko fi. Man nag bëgg naa ñaawu ñëpp, man bëgg naa ñaaw.
Adamo daf laa woo.
Yaay Adamo woo na ma téléphone. Ne ma maa ngi lay baalu àq ci sama doom ji lim la saaga ndey. Benn yaakaar naa benn rakk Adamo moo ma xoo paas ma yaayam. Ma wax yaayam, yaayam ma ngi tudd Selbe. Dëkk fële ko ci Louga. Wax ak man, jaar ak man fu wax ma wax maanaam wax gu daw yaram. Ma ne ko wallahi azim yaay ba mu ne ma ne ko baal naa sa doom àq. Ma ne ko baal naa sa doom àq ci xol bi sa dugg jeex na. Beneen bi, man Yàlla def ma bind benn mbindeef bu Yàlla bind ci kaw suuf. Boo xam ne sëriñ nga wala nga dul sëriñ, boo xam ne def naa ne référence amul. Boo ko xoolee man maay seul sëriñ bu fi indi sama stratégie bopp Copié wu ma ko ci kenn parce que gisuma ci nit lu ma doy. Gisuma ci nit lu ma doy, man lu ma doy. Ba tax ma ñàkk gëm sama bopp di la gëm am ba am lu may copié ci yow. Beneen bi, adduna bii ñu ne dafay jeex te amul solo. Bëri na koy mere, mere woo ko dara lu dul ne dafa dul sa nawle.
Ah bon?
Waaw, xarit ak àndandoor ak nawle du benn.
Allahu akbar.
Xarit ak àndandoor ak nawle du benn. Man awma xarit. Am na àndandoor waaye am naa nawle tamit. Man awma xarit. Am na àndandoor waaye am naa nawle. Moustapha Dramé, sama benn xarit mënu maa tàndir PS ma daanu ci mënu ne. Ndax awma xarit te gëwma kenn bay wëlërante yow nekk yow xarit. Ñetteel ba, am na àndandoor, mën na ànd ak ñëpp. Ñeenteel ba ne am naa nawle. Man doomi gor ñi, doomi nit ñu baax ñi, ñi ñu xam ci lislaam ñooy samay nawle.
La ilaha illallah.
Il faut mu leer. Bëri na nag koo gis mu mere ma, la mu dul mor ma tax. Waaye man, waaw, loolu ma taal ba waxoon mënu ma dégg naa la nga ne yaay Lionel Messi sëriñ si mu ne loolu moom da ko ree ba bëgg a dee. Effectivement, maa c'est Lionel Messi. Kenn ci ñoom du xalaat lu dul ne maa def émission nga seetaan ko, mën a am inspiration booy xalaatee, mën a toog communiquer. Waaye kenn mënu ci jékki-jékki rek créer dara mu am solo te du ma dem ma déglu. Kanaa ko man maa tëbb seen ruuy fi ñu xalaatee. Nañu bay waxu na fiq li ma wax muy am. Bu njëkk mbiru sëriñ ci internet lan la woon? Indi leket, indi ànd cuuraay, indi sol lu xonq, sa takk takk caq, tappale, faj rab, nit ki di yuuxu. Maa leen loolu ay tappale la. Lan moo fi nekk mooy lan la? Mooy nañu set a sell. Lu maa ko fi indi ba léegi dangay gis boo xam ne dafay topp ndor sol jas neer kase. Xam na nag ñuy sol sëriñ trois morceaux ñoo xam ne ni léeg-léeg nga dégg ku ne la sax ñoom duñu ay sëriñ. Wala lazim sëriñ man sëñ Mansour Sy borom daara ji, xalifa di Tijaan, man moom lay roy ci colin, moom lay roy ci bëgg dëkk ci kër gu baax, moom lay roy ci dugg ci oto bu baax. Di roy nag Baaba bi Ñas, Baaba bi Ñas ci waaw man Baaba bi Ñas dama koy roy ci biir jàngal Xuraan. Waaw, maanaam man waa kër Baay Ñas, loolu laay roy ci ñoom. Ni ñuy gàmmoowee. Waaw, yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Makka la juddoo, Madina la yaroo. Yàlla nga ko yónni ba ma am 40 at. Kan mooy baayam? Diw ak diw. Waaye nag yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ca rañaan nga ba mu rañaani mu ngi ànd ak Abu Bakrin Sadiq. Keroog nag bañ jógee ca xuntu ba, waaw, yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moo gën ñëpp te kenn gënut ko, te kat kenn fawqiwut ko. Moom la Yàlla wax ne wa innaka la ala xuluqin azimin. Moom la Yàlla wax ci Alquran ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kooku mooy kan? Mooy seydi wujud Muhammad Moustapha Muxtar Mujtaba sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, weeru gàmmoo ci leen nekk tey la 9 fan su war fukkeel gi nangam nangam. Man loolu ci ñoom laa ko rey, amul kenn ko may ci leneen. Kon nag ñu jàgg saatu Fatick it.
Waa marché bi de warut a jeex moom ne ni.
C'est que nit boo xamul ñi muy bàyyi xel, da nga am problème. Ma ñii laay bàyyi xel, nit ñu baax ñii. Waaye bàyyiwuma xel bojo bojo yi pakku. Ah, maa ngi gërëm sama baay, di sant sama baay. Waaw, bu taxatoo nag alxuraan ji ma dégg dinaa am lu ma wax sama baay, waaye bu ma wax sama baay dara. War man sama baay rek ma saf. Sëriñ boo gis fii ci internet amoon na sëriñ, ñëpp amoon sëriñ. Maa ngi sël maru bu taxaw ne sama baay sama sëriñ. Te pourtant alxuraan ji ma jàng léegi ak gàmmu gi ma jàng royu ma ko sama baay. Sama baay daf ma yar na ma am nga liberté ci sëriñ sëpp, ku ne la la neex ci moom roy ko nga mën ko. Moo tax ma dama complété, moo tax ma gars yi man dama mën lépp. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wi tey ni mu yaatoo, waaye waxtaan wi ànd na ak ndam, waxtaan wi ànd na ak tawféex, waxtaan la woo xamante ni lépp njariñ la. Ñu seqoon ko ak Serigne Moustapha Dramé Yàlla kese. Waxtaan nañ ci football bi, dugg nañ ci li nga xamante ni mooy noob ak turu Yàlla, waaye mbirum tawat tamit andi nañ ci ay leeral yu am solo. Coupe bi, dégg ngeen sarax bi nga xamante ni sëñ bi wax na ko, muy bu fekkee match bi 19 heures la rek, na ñëpp jug julli, ñaan suñu borom boole kook alam nasara yi mu wax. Numéro téléphone sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraja yi yaa Rasulullah.